Bëccëg bu njëkk bu grève bi transporteur yi sumb ci àllarba gi, daanaka jafe-jafe képp lu jural askan wi.
Man Ouest Foire laay jógee ñëw. Bi may ñëw dafa am ku ma indi fii nii. Après ma dem marché Grand Yoff, léegi Liberté 6 laay dem.
Thiès laa jógee, ñu joxal ma rendez-vous office du bac pour ma jël, mais difficulté yi métti laa rencontré ci yoon avant ma ñëw. Imagine ma doxee buntu Pikine, ma doxee ginnaaw raay ba buntu Pikine, ensuite doxewaat Castor ba UCAD, loolu day métti quoi.
Grève bi ñun arrangé wuñ, ñun ak yeneen liggéeykat yëpp ñun arrangé wuñ franchement. Parents yi sonn nañ tamit tey, gis nga élèves yi tamit tey ñu bëri ñeneen borom kii oto yi bu ñu si jàppul woon du dem.
Baadoole ñoo ci sonne rek. Li vraiment dafa métti, da ngay dox ba sonn. Am na ñoo xam ne jenn dox yi mun ñëw te ñoo ngi yor liggéeyu jàmbur, seen dàq xañ na ci lu leen xañ na ci.
Dafa yàq sax économie yëpp, dana yàqal état bi, danañu yàqal, parce que nga toog toute une journée dawuloo, vraiment kenn xamul perte boobu nan la. Nga toog plus de 2 jours doo xam kañ lay illimité la, kenn xamul fan la jëm ma ngoog, te lii lu ñaaw la.
Li ñu jàpp ni moo waral grève bi, ñoom transporteurs yi ci 10 poñ lañ ko tënk ngir ñaawlu yenn ci ay doxalin.
Nee nañ policiers yi dañ leen di sonal tout le temps si yoon bi, xam nga lu ñuy liggéey presque duñ si gis seen bopp daal.
Problème tracasserie bi, affaire yooyu mi ngi ci ma ngoog, affaire plaque yi mi ngi ci yokk ak affaire licence yooyu yëpp jot naa ko ci dégg, mais nag aw ma ci lu leer daal. Ñoom léegi dégg naa rumeur yi ñu ngi koy wax quoi, licence yi da ngay fay chaque année léegi 250 000 ma ngoog. Comme demee noonu, dégg naa daal ñun ba opérateur mënatu, gars yi dafay métti ci ñoom, duñ ko mën a fay. Xam naa ne loolu yëpp taxañ nañ ko ci biir mu ngoog. Loolu yëpp la gars yi boole tënk ko, boole ko nii daal muy 12 points. 12 points nag xaw ma lépp intégralement, xam li ci nekk quoi, mais nag moom loolu tax la mooy grève bi.
Bu fekkee li ngay liggéey mënoo see gis sa bopp moom, ah franchement je li ñuy def nii c'est une raison.
Am sax ñenn ci ñoom transporteurs yi ñàkk pexe képp moo leen boole ci grève bi.
Bu ñu xëyee commencé nañ leen daw, mais parce que booy daw booy dañ leen kar di wàccee clients yi, donc moo tax ñun ñëpp kenn fonctionné wul tey.
Grève bi concerné woon ñun tata yi, mais comme affaire transport la dafay critique, parce que ñun bu ñu dawee mën nañ yàq suñu oto, moo tax on est obligé léegi ñu solidarité quoi. Loolu moo tax affaire métti nii quoi.
Dañ ñoom privé ñu bañ a daw, parce que tout simplement boo demee gars yi ñoo leen kar wàcce seen client, mais ñun gars yi boole ñu si grève bi. Xam nga leer na lu ma wax dafa ay wolof la, lu leer nañ la, parce que ñoom bu ñu doon grève dañu war a dem si garage clando yi, nee nañ kat moo doon bi lii la, lii mooy motif bi, mais kenn waxuñu dara, kenn ñëw fi wax ak ñun.
Su ñenn ci askan wi dallu seeni kër ngir ñàkkum oto, am ñenn ci ñoom ñu wutali yeneen pexe.
Ñàkk pexe pexe la ni ñuy def moom lañ am kay instant yi.
Waaw, gis nga tey Yandé Codou, ñun ñooy ñu ngi village ba tey. Waaw, ñu ngi village ba tey.
Instant bi 200 200 200 la, 200 lay fayew ba Castor, école normale Castor 200, te bu doon carré du mat loolu.
Xam nañ lii métti na ci askan ñun bi ñu génnee, ma génnee seetaan askan wi, sama yaram dafa daw, gis ay saret. Loolu Sénégal war na ko dépassé. Waaw, war nañ dépassé li ay saret di circuler nit nii ci biir capitale yëpp ay nit.